Day jàjju ji, defaru ji waat, liggéey waat, ñëw jëlaat place am ci làmb ji. C'est ça, amul leen. Donc il ne faut pas, non, dañ ko xeex, diw moo fi kii, diw moo kii lee, ku koy jaay ak fan lañ koy jaayee?
Dañ ko jaay.
Donc qu'ils arrêtent cette communication là.
Loolu tas na mbokk sax, sëñ Bour.
Non, Pikine sax genre këral yooyu dafa yàgg te warul. La population de Pikine est plus grand que ça. Keroog ku gis nañu ñëwee arène nationale, da ngay xam ne que ñi ils sont plus grands que ces détails là.
Ndeysaan.
Dañu soutenir Ama Baldé en tant que un digne fils de la ville de Pikine.
Non mais keroog moom, c'est sûr que bu doon mbooloo mooy maye ndam.
Kon am na ko.
C'est sûr que waaw, il allait partir avec victoire bi.
Donc quel est le problème? Nañu delloo njukkal Ama Baldé. Tey boo ko doon nisër, combattant la woon bu ñëw keroog dimanche di représenter drapeau Pikine.
Xare. Pikine. Ndeysaan.
Franc jóge Parcelle di représenter drapeau Parcelle. Tey bu Franc ñàkkoon, doo dégg ñu ne dañ ko xeex waa Parcelle. Parcelle duñu commencé am benn maturité collective seen biir. Dem nañ ba xam ni suñu booloowul li ñu bëgg dinañ ko am. D'accord, déglu naa ko ci mel ni Malick Ndiaye 37 fu wax bu am solo la wax, mooy Eumeu Sène, Boy Niang, Sokh, bu dee dëgg la, ku ci sa combat, ku ci sa morom am bés bu rëy, bokk leen ngeen entraîné ndoo, ngeen liggéeyandoo, ngeen préparé ko ndoo. Wax bu rafet la.
Dëgg la.
Mais Lañang il ne ci ay justificatif, le manager de Eumeu Sène nee na Eumeu Sène a essayé de le joindre au téléphone maintes reprises,
Ndeysaan.
munu ko jot. Ama Baldé koo xam-xam ni téléphone moom ku ko ci bàyyi di nga ko ci baax.
Parce que du wuyu.
Non, dafa sax nekkul bopp bi nekkul foofu.
Ok, ci téléphone, d'accord.
Parce que deful dara muy dara. Mais Ama Baldé est un guerrier.
Mais sëñ Bour, bu fekkente ne am nga ay information Ama Baldé, comment il va après combat bi?
Bon, je sais qu'il va mal, ah. Gisuma ko te dégguma ku gis ni gis naa ko, wala nga dëkk Pikine, wala nga ni waxtaan wax naa ak moom. Kon li muy wane mooy que affaire bi atteindre na ko psychologiquement.
Carrément.
Par Ama ko xam après combat, il est dans les rues de Pikine fii, mook Alaaji Mbay fee war motu fee, mais d'accord. Mais quel que soit alpha, Ama Baldé keroog ba muy takk ngem, bis ba muy jëkk takk ngem, gàtt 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 lu mu gàtt gàtt xam-xam war na xam ni bëree daan ak daanu ñoo ànd.
Dëgg la, mais pression bi am na fu muy toll, doo gis daanu.
Non, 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 non.
Danga naan daan wala ñu lekk ma.
Tapha Tine kenn, mais Malick Niang jël ba mu amoon ci Ama Baldé pratiquement moo génne ci làmb ji. Du dëgg. Dara ñaawul.
Ndeysaan.
Tapha Tine ku waroon Ama Baldé dina daan ci tournoi boobu du gëm. Bàyyi pël ba ko Ama di daan kenn gëmu ko. Ay ba ci xool ay ñoom ama neex champion yi, ay ñoom Balla Diouf. Mais dara, c'est pas la fin du monde. Donc nañu épauler ce gosse là, nañ ko dooleel Ama Baldé.
Il en a besoin.
Ama Baldé, c'est un pur produit de la ville de Pikine. Mais Pikine ñaare seen défaut leen rek la, mën nañu ànd wuti, mais bu ñu ñàkkee rek tamante dëmm. Te loolu défaut bu garaaw la biir Pikine. Kenn dàqu leen ànd wuti ci àddina. Bu ñuy wuti dañuy mel ne ay Russe, mais bu ñu ñàkkee dañuy tamante dëmm. C'est pas comme ça.
Ah, sëñ bu nag defet nag du ñëpp ko attan de.
Ama Baldé waru woon jël Franc, li tax mu jël Franc lii moo waaw, mais d'accord, defe la rek.
Defet du ñëpp ko attan de. Ah, defet du ñëpp ko attan.
Léegi ñi daanu ci Ama Baldé nag, Ama Baldé leen gën, gënu leen.
Ah, gënul leen de, ah, dëgg Yàlla.
Ma jigéen, wallahi azim, Ama Baldé est un gladiateur.
Ndeysaan.
Ma jigéen, de 1960 à nos jours, làmb amagul ku mel ne Ama Baldé.
Ndeysaan.
Ci jom, ci ngarmi, ci fulla, ci fit, ci xam sa bopp ak ki doon sa bàyyi.
Ndeysaan.
Ama Baldé, ma jigéen, bu jaajoo ba dongali nga jooy. Ama Baldé bu bàkkoo ba wane ginnaaw dóor tànk ba nga jooy. Ama Baldé a toutes les armes qu'il lui faut pour devenir un grand champion. Li mu subir, Balla Gaye de subiroon na ko ba gàddaay.
Ndeysaan.
Li mu subir, Zoss subir na ko ba ne bàyyi naa làmb. Li mu subir, keneen ak keneen subir na ko. Ama Baldé Reviens vite.
Ndeysaan.
Reviens. Lengs Pico Pacos bi.
Ndeysaan.
Da nga am cër ci làmb. Reviens. Takk ngemb li, doomi faalaay nga. Ama boo bëriwul looy def? Làmb nga xam. Xaalisu làmb la ñu la ngéntee. Xaalisu làmb moo daan fay sam njàng. Xaalisu làmb moo la daan dundal. Xaalisu làmb ci nga daan sole ay yére. Ama Baldé, reviens, takk jàjj yi, delluwaat ci entraînement yi, defaraat sa bopp, ñëw duggaat ci làmb, jël sa place.
Macha Allah, sëñ Buur, kàddu yi rafet na. Du réaction après combat yi, non, après combat bi, nan nga ko dundee et tout? Parce que wax ji bëri na ci côté Ama wala ci côté Franc, mais surtout ci côté Ama.
Waaw, Ama Baldé Pikine moom xam naa ni loolu du fa jóg. Mbër bu mag bu fa daanu rek dina am kuñ la tuumaal wala ne la diw moo tax nga daanu. Te làmb nag daan ak daanu ñoo ànd. Daanu ak daan ñoo ànd.
Ndeysaan.
Mais nag tey mënuma concevoir nga ne da nga bëgg Ama Baldé am ndam te jàppale woo ko financièrement, jàppale woo ko ci contact, jàppale woo ko ci dara.
Metti na nag.
Si ñëw bi nga ñëw triplex moom nag nee nañu woo na Ama Baldé jotu ko.
D'accord.
Mais Ama Baldé écurie Falaye Baldé lay entraîné. Ñëw bés bett ko, bokk ak moom entraînement, loolu mun na ko yokk dara.
Dëgg la.
Balla Gaye ku si mel ni moom ñëw na sa triplex, pourquoi pas xëy benn 4 heures du matin, 3 heures du matin yeewi Ama Baldé na ko ñëwul ñu dem entraîné ji.
Mais est-ce que defu ko?
Góob ma ko mas fii lu waay def mu fuité. Su ko defoon mun nañ ko gis, waaye xëy na am na, mais pour man fii Sénégal la, lu waay def mu siiw.
Ñu yëg ko.
Xëy na nag defet moo ñëw. Ama Baldé comme niñ ko waxee rek champion la. Moom am na ay bés yoo xamante ni bi mu si tollee daan na ay mbër ba ñu gedd ne dañuy bàyyi làmb. Kon tey defe naa ni ku ko gis instant bi danga koy yërëm ca biir géew ba. Biñ ko daanee ba pare moom rek moo jóg dem di defal Jules Baldé.
Ndeysaan. Waaw, loolu moom Image bu metti la vraiment.
Dem di defal Jules Baldé, génnaat daanu si wetu stade bi.
Ah bon?
Waaw, daanu na ba tëdd si suuf. Jacob Baldé ko doon di pousse gars yi ne leen bàyyi leen ko.
Oh. Bàyyi leen ko.
Ça veut dire que au fond du cœur dafa am lu ko metti.
Oh là là.
Mais nag
Parce que xëy na li mu doon wax, waruma war waa Pikine, duma war waa Pikine, te war waa Pikine mooy am défaite. Kon xëy na vraiment lu diis la ci moom parce que jàpp na ne war na waa Pikine.
Non, mais xam nga war waa Pikine fii nit bu ne ñaata mbër ñoo fi mës a ñëw di waat? Bari na.
Wallaay bëri na moom.
Waat yo waat.
Gëm-gëm la rek.
Gëm-gëm la rek. Te bi mu koy wax lu mu gëm la. Waaw, xam nga des fois di nga gëm li ngay wax, Yàlla sunu borom weddi loola. Te loolu nag du dara. Na nekkaat ci ay entraînement am. Làmb mi ngi ci kanamam ba tey. Ama Baldé bokk na si ñi nga xamante ni moo ëpp adversaire. Siteu mi ngi toog di ko xaar, loolu coowal làmb la. Ada Fass mi ngi toog di ko xaar, loolu coowal làmb la. Moom ñi toog di ko xaar dafa bari, ndax Ama Baldé rek caf ka làmb la.
Ndeysaan.
Di ko wax ni na entraîné ji, mu xool li nga xamante ne manqué na ko mu yokk ko. Di ko wax ni làmb nag nii la, bu teyee da ngay daan, bu subaa ñu daan la. Di féliciter encore une fois ki nga xamante ni moo di Franc. Di ko wax ni moom it làmb bu mu mës a bëre, làmb bu mu mës a bëre, làmb bi aussi ëpp coow.
Waaw, dëgg la, ndeysaan, dëgg la moom.
Commencé gul.
Alors ñu des ci Franc boobu moom nga wax. Sëñ Bour, il paraît Franc dañoo jàpp reliquat am, xaalis bi daal maanaam ak licence am. Est-ce que noonu la demee?
Waaw, ba démb information boobu am na. Dama xamul nag est-ce que am na grand changement.
D'accord. Lan moo waral loolu?
Waagaan defe naa ku nekkoon CNG, defe naa son vendredi.
Ah, dañ leen convoqué waat.
Vendredi lañ leen convoqué waat incha allah. Ba dañu war a wuy ci defe naa la commission de discipline et règlement, parce que boo xoolee Franc ñu ngi ko convoqué woon 16h45. Donc waaw, ak xeex ba ci biti ah. Waaw, face to face ba. Ok, loolu mooy motif bi d'abord.
Ah.
Ok, kon retard bi defe naa luñ koy dagg la quoi.
Donc foog mu wuy si commission discipline ba noppi.
Ba noppi.
Xam naa ñu soog ko jox ak licence am ak reliquat am.
Reliquat.
Waaw.
Ok, mais Ama moom dina jotal.
Non, si son manager Abdou Bakhoum defe naa ñëw na CNG mardi démb. Waaw, mais waxu ci, mais normalement buy ñëw les mardi dafay ñëw pour jël si li nga xam ne moom mooy son reliquat. Waaw. Am na Thierno lu mu ngeen laaj fii naan affaire combat Ama Baldé Reug Reug, mais bon, jàppaguma ni que ce combat là